Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel. Mun nga laal sem wala nga partagé.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu dellu defaraat toogaay ba ñun teewee ñu fekkee ko waat def nañu yenn xéewal ci ay tawfeex ba paree ko nii. Kon dañuy déglu li nga xam mooy deuxième partie bi. Deuxième partie ba tey ñu siy ànd ak ñi nga xam ne dañ leen cee war a jox ay kaddu ñu am ko ci te bokk ci kër gi fii nii wala ñu nekk ay dëkkandoor yoo xam dañoo suuf si ñun. Te ñu dëkk fii ci dëkk bi ak ñu dëkk ci kër gi fii mënuñoo dem kenn ku nekk bàyyi sa morom ngir seen nekkin bu rafet. Ah, bis bii ni tey ñi ci bàyyi xel ki nga xamante ni moom lañ taxoon ñi di ko jox bés bi far suñu borom dogal mu wutee ko. Kon ñun ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu teewee ko, ñu ngi koy jëmmale ko jox kàddu ñi ci gën a néew kàddu dañ leen koy fas yéene jox, waaye ñun joxul kàddu nañ jàpp ne ñoom sax lañ gën a jox kàddu. Xaj ne wax moom ñi ñi ko yaakaar ak ki ñu ko foogee xaj ne Yàlla da ngay bëgg Yàlla séddale ko, mais du demee noonu. Ah, alhamdulilah, defoon nañ première partie bi avant ñuy añ, gis ngeen lañ ca waxtaanee woon ak lay xéewal ak la ci juddu woon. Jàngatee nañ ci, bàyyi nañ ci xel, déglu nañ ko, teewal nañ ko ba pare, teewal nañ ko pare tamit teeral nañu ko. Ah, ñii lim ñi nga xam ne dañoo ñëw, xam naa mënuñoo kenn ku nekk ñi sëggantal fa nga féetee, waaye dañuy compartal pour mu jëm ci fi nga xamante ni fa nga jógee ko. Compartal mooy boo ko déggee ñi lim dëkk bi nga xam ne dañ ko jógee woon. Bàyyi nañ xel ci ki nga xamante ni mooy waa Touba Niane, suñu nijaay Laay Gueye ak nam ko daan defee chaque année mu ñëw ànd ak ay njabootam ñi nga xam ne dañoo sës ak njabootam ñi nga xam ne njaboote na leen fu ne, ak ki nga xamante ni mooy suñu yaay ak Dame Gueye président, Dame Diop président mi nga xam ne dafa dëkk Ndiayane Ndiobène, ànd ak waajuram ak i rakkam, moom tamit daal di teew ci jotaay bi. Waa kët nooy yi nga xamante ni tamit Mohamed Sarr ak Oustaz Mohamed Diallo, ñoom tamit teew na ci bis bi ànd ak seen i tante ak seen i soxna ak seen i dëkkaale yoo xamante ni xam naa ne lu taw féex la, teew nañ tamit ci bis bi. Ak ñi nga xamante ni ñoo dëkk Ndiayane Ndiobène ak ñi nga xamante ni ñoo dëkk Afé ak ñi nga xamante ni ñoo dëkk li nga xamante ni mooy Kër Masuti, ñoom Xaadim ak i waajuram wu jigéen ak ay rakkam ak magam ñu def délégation. Maas mi nga xamante ni ak Tafa, ñooñu sax jëruñu lim, ak Mohamed ñaan ku demee ni man, ndax ñoom ci kër gi la ñu bokk. Ak waa sant Serigne Baye yi nga xamante ni teew nañu fa, waaye ngant daf leen ba ñu bàyyi seen xel lu bëri, ndax bàyyi seen jëmm ju tuuti ji di seen doom pour mu teewal leen fi ngir xew-xew bu ñu am ba di ko dawali. Muy xale nga dajul su waaye ñi dañoo xaaj nekk fee, ñi nekk fii. Kon alhamdulilah mati wuñ ko, waaye ngeen xam ni rek loolu la Yàlla dogal. Ah, ñi nga xamante ni waa Taïba ñi ngeen tamit mbokk yéen ñu fa am ñu sës ñun tamit bàyyi nañ seen yitte tamit ñëw teew ci bis bi. Yéen a ngi dégg ak waa Kër Daam ñi nga xamante ni ñoom tamit mas nañu koo ay ak waa Kaolack, sunu waa kër Maam Jimba Aw ñëpp teew nañ tamit, macha Allah. Kon bu ñu limee dañuy jum. Kon tamit lim daanaka boo fàttee tax jàppal ne ñi nga fàtte ñoo gën a fës, ndax seen xol ni muy duufee ci ñoom moo tax sa làmmiñ day néew di ko yëkkati. Kon kaddu bu jibee dëgg moo koy lal. Kon dëgg ju ñuy boole ak mbokk gi ñuy safoo, xam-xam bi ñu àndee ak laante biir gi ñu àndee, ngëm-ngëm bi ñuy suñu borom boole, laante biir gi ak jëmmalante gi ak bëggante gi te soppante gi moom la saa borom dogal. Moo tax lii ay ndaw lëloo ko, lëkkoo ko, taxawal ko, jëmmal ko, aar ko ba mu dëgër. Ñu ñëw boole seen i juróomi dërëm ak seen i fukki dërëm, muy ci góor yéen ñi, muy ci jigéen yéen ñi, ba ñu mën koo dajale ba teewal ko. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yal na ñu ko yàgg teewee, yal na suñu borom dogal ñu koy fekkee ak xel mu dal, xol bu sedd, yaram wu du fa, poos yi ma poos yi ànd ak maanaa war, waaye dëkk waaye jumtuwaay ak man-man, soxna yu méngoo jamono, waaye man doyal naa. Alhamdulilah. Kon ñu dox Oustaz Mohamed Diallo ci kàddu yi, mu daal di sànni li nga xamante ni moom lañ ko yaakaare woon pour mu defal ñu ko, ñu dégluwaat feneen. Buñ paree jox gan ñi nga xamante ni ñëwagum nañ fi ak dëkkandoor yi ak mbokk yi nga xam ne xaw nañ ñoo jege te ñoom am kàddu di ci wax. Alhamdulilah. Kon ki nga xam ne mooy daam président nee na trésorier famille Kër Ma nijaay laay sa doom yi teew nañu fi. Loolu bala maa jox kenn kàddu dama koy sànni. Loolu sama kalimatu la, xam naa ne du gudd, waaye li ma ci war mën a wax mooy nijaay laay, Daam Gueye, Daam Diop, Maas ak Tafa, man bokkum, waaye gàcc ngaa laa ma ñooñu. Famille bu meloon ni ñoom day ñaw, day dëgër.
Borom reeju neex ji, sëñ Xaadim, taalibi Sëriñ Tuubaa, moom tamit ca biir.
Tax mu jox la jiw wi.
Ñoom ñëpp ma gën, ndax daam lu mu guddi guddi boo yëkkati sa téléphone woo ko ci lu jëm ci kër maam mu wuyu la, te balaa cee defal benn ndigal dana la xaaral ma laaj ñi ma ci mag. Ba yaakaar naa turandoor xew na ci yu weer, bés boobu kenn du ko fàtte ci kër maam. Fa tabaarakallaahu, am na lu ngeen jaayanteeg biir suñu nijaay ak seeni mbokk, waaye ñun de suñu mag yi ñu am ak rakk yi ñu am ak néew noonu wan nañu seen bopp. Surtout Dame Diop mii am na lu mu def ci kër maam Tafa Maas, sëñ Xaadim ak ñeneen ak ñeneen, bu limee di njum, mais dañ ne bés boo gis bu ne am na ñu ne ca kanam. Ñoom nekk nañ ci kanam, jiite nañ, wane nañ, boot nañ, roggandi nañ, dëhëral nañ, jëmbat nañ, ba moo waral lii meññ. Ndax suñ leen joxoon xaalis ñu lekk ko, kon lii du am tey. Xaalis dafa neex ci poos de, waaye luñ leen mas a jox dañ koo mas a lewal, luñ leen mas a dénk dañ koo mas a leeral, boole ko yaram bu sedd nag bu ñu àndee, même buñ jagadee boo leen yëkkatee ne lu jëm ci kër maam dañ koy wax. Waaye nag su góorgóorloo ab surga ci tool, saa su nekk bu waree góorgóorlu wala mu góorgóorlu asi tuut, jaajëf yàqul dara, ndax gars yi dinañ rof rof jën yàqul yabuy te laax bu oyoo yaakaar naa dootul neexat. Ñi de woy nañ fépp. Fa tabaarakallaa, ñu jox sunu mag yi nga xam ne moo jugee ki nga xam ne ni mooy yaakaar naa tay ba ñengeen. Xaaral ñu sànni ko kaddu, yaakaar naa ne bu ci teewee bariwut, man maa ngi koy door a xàmmee. Mbokk, alhamdulilah, bismillah. Min nga micro, waaye waxati ñu lu dal sunu xel. Kaddu yi nu mu gën a gàtteel, jàppal ne bañuñu ko, waaye xiin wee ko waral.
Waaw. Kon nañ mbir bu yàgg boo xam ne suñu sëriñ Ali Ba li muy bind moom la.
Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtafa bi atharihim ila yawmi din wa ba'd. Ayuha al-ikhwan wal akhawat, الحاضرون والحاضرات، المستمعون والمستمعات، ضيوفنا الكرام، أصحاب السماحة والفضيلة، نتوجه إلى شخصياتكم الفخام، نزوركم ونعنئكم ونرحبكم وأهدي إليكم السلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñi ngi nuyu mbokk yi fi daje yépp, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw. Nuyoo bu gàtt. Bala maa wax rek benn baat gannaaw nuyoo boobu, damay sàkku ci sunu yaay ji fi jógee, du sunu yaay Khady Diop, ñëpp xam ko ci bëgg bàyyi. Kenn ku nekk fi nga toog jàngal ko 10 Lixlaas ak benn, ñu ñaan Yàlla jotal ko yool ba fa mu nekk tey, mu yëg ne am na gan ñu ko gane si fii. Bismillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yal na Yàlla jotal ko yool, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xaare aljana, yal na ko Yàlla may mbax, Yàlla rek lu mu doon def yëpp fam nekk tey, yal na ko gënal fi mu jógee. Barke Alquran, barke Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Gan ñu tedd ñi teew fi yëpp, yal na Yàlla wane la ko gan ñi tey, yal na Yàlla man lu leen daal, yal na ko Yàlla def. Waaw, bu loolu passé, ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen siyaar, di leen tatagal, di leen ndokkeel, di kontaan ci lii, di kontaan ci lii bu baax, di wax ne lii rek mooy dëgg nag. Ay jullit bu fekkee jullit lañ, ñëpp xoot kuñ ci wax doo jullit nga mer. Kon bu fekkee ay jullit lañ di doxal yëfi jullit, kon loolu sant Yàlla la. Yëfi jullit mooy lii: bokk dajee, mbokk yi saafuwante, kenn ku xamutoon sa morom xam sa morom. Loolu mooy li Alquran di wax: wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu.
Ngëb leen ci buuma Yàlla gi ngeen xam ne nii buum bu dëgër la, amul tàqalikoo. Wax dëgg Yàlla, lii comme waxtu bu nekk rek yéen a ngi dajee di nemmeekuwante, te loolu rek moo am solo ci nit ak mbokkam. Bu ñuy wax mbokk, lii moo tax. Waaye bokk ak nit ki, seen ndey bokk ndey ak baay, du ngeen dajee, du ngeen gisee, du ngeen xamante, loolu taxul ñuy wax mbokk. Mbokk daal comme nii ngeen ko defee la. Dajee, kenn ku ne xool sa morom, bët yooyu rek suñu borom fa ci dawal yërmande ci suñu biir. Bët yi xoolante yooyu rek, lépp yërmande la, lépp yokkute la. Kon loolu lu am solo la, ñu yokk ci góorgóorlu bu baax, ñaan Yàlla saxal ko te bu mos a dagg ba ilaa yawmi diin. Yàlla suñu borom moom man loolu, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñun xam naa ne suñu kàddu du ci bëri, di jotala rek suñu nuyoo waajur du suñu yaay Ndey Jóob. Bëggoon naa ñëw, moo bëggoon na ñëw, wante yaramam mayut ko ko, wéri di lool. Moo tax man ma ñëw, moom mu toog, waaye xolam ak xelam yëpp a ngi fii. Mu ne mu ngi sàkku ci mbooloo mi yëpp ñaan, waaye moo ngi ñaanal mbooloo mi yëpp itam. Mu ne naa ko jotaleel nuyoo sama maam Fañaan. Ñu ngi ko koy jotale bu baax, mu ngi koy nuyu bu baax. Waaye mboolem mbokk yi fi dajee rek, xamal ne suñu yaay xolam mu ngi ci yow, suñu yaay xelam mu ngi ci yow. Waaye nag xëy na jëmmam ak xew-xewi jamono ji, wér di gi, loolu moo ko jàpp, moo tax ñëwul. Waaye ñu ngi siyaar ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp, di béggee ñëpp, di wax ne lii rek mooy li am solo. Takkutoo nekk benn, loolu mooy lu Yàlla suñu borom bëgg. Kon Yàlla nañu si Yàlla saxal, Yàlla nañu si Yàlla saxal. Biñ dikkee fekk fi sang yu tedd yi wër taabal bi itam, ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax. Xamuñu seen tur nag, xam nañ ci nag suñu mbokk, suñu xarit, suñu soppe Jimba Gueye Touba Ñaan, moom it xam nañ ko ci bu baax. Ñii kii suñu mbokk bi itam miin naa koo gis, wante Mohamed Kane Kernoy kasaalik, macha Allah, moom itam miin nañ koo gis, waaye ci jotaay yi rek lañ ko xam. Kon loolu mooy li am solo. Nit ki buñ ko xamee ci mbaax, loolu rek kenn ku nekk loolu nga bëgg ci sa bopp, xam la ci mbaax, fekk la ci mbaax, loolu rek mooy li am solo. Mbokk yi, luñ soree soree, ne xol yi di jege, ndax li Alquran di wax, nit mën nga koo sori lool fekk yaa ngi ko jege lool, waaye mën nga koo jege lool fekk yaa ngi ko sori lool. Niñ dajee fii di waxtaan, kenn ku ne di xool sa morom, di kontaan, di ree, di wax ci moom jàmm. Nañ góorgóorlu ba buñ tàggoo di jëwante. Jëw fi ne nii daf ñoo soxal. Toogoo nit ki di waxtaan mel ni ku ko bëgg daay man di wax ci moom lu nekk, waxtaan ak moom, waxtaan di xaaxataay ree, tàggoo moom di ko jëw. Nañ moytu loolu. Du bés bii, bés bii bisab xàndante la, bisab xàndoo ci Yàlla la. Kon bu ñuy tàggoo yi, nañ tàggoo ci Yàlla, ànd kenn ku ne nekkaat ci Yàlla ba dajee xaat ci Yàlla. Loolu rek mooy li am solo. Soxna yi, yal na la Yàlla dimbale, may leen wér, yokk seen kàttan, yokk seen man-man. Ñi nga xam ne ñoo jiite lii taxawu gi itam, yal na Yàlla yokk seen taxawaay, yokk seen man-man, ba nga xam ne waxtu wu nekk rek tànki kanam rek la ñuy gis, wante duñ gis tànki gannaaw. Da ngeen ñoo jox kàddu, waaye ñi ñu dàq wax ñu ngi fi, cër la. Alkiraamu laa yuraddu, teraanga la te teraanga duñ ko delloo, moo ñu fi tax a sànni kàddu. Waaye ñi ñu dàq wax ëpp ñu xam-xam, gën ñoo xam lii, gën ñu cee yàgg, ñu ngi nii toog. Ñu ngi kontaan ci cër boobu bu baax, di wax ne sag la, yal na Yàlla saxal sag boobu. Ñi ngi kontaan ci yéen, sëñ Touré, kontaan nañ ci yow bu baax. Macha Allah, yal na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysir, defal ñu ijaaba xabul, may ñu fatu akbar, defal ñu mucc mucc. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, alhamdulilah. Barham Ñang, yaakaar naa mag ci ñun. Fa nga meññee dëgër na de, waaye fi nga teewalee rafet na lool. Jekki-jekki daa am solo ci biir kër, ndax buñ ne jaay maanaa, jaay maanaa du ci yére, waaye jaay maanaa ci xol la. Waaye xol ba la koy fas na ci Alquran dëgg. Dëgg naa moom rek nga teg loxo. Da ngay sikkare, da ngay yare, da ngay jàngale te da ngay jàngalaat. Fi nga gàmbu lépp nen ya fa toccee xam nañu ko, te amul benn buñ ci fekk Rëbës wala benn buñ ci fekk Camp Pénal. Dund bi na yàgg lool te ànd ak wér, xéewal nag buy sax moom. Dama ne kon yow meññal nga ko lool. Fa tabaarakallaahu, tiital nga ci famille kër maam. Alhamdulilah, comme ni ma ko waxee woon fële ca kër daam, nee naa leen kër maam am na meññet bu nekk. Waaye su dee téléphone la ñu ne am na CMA bu nekk, su dee diplôme la ñu ne am na doctorat bu nekk.
Kon lii de moom puukare ci ñun, waaye ndam lu rëy la ci ñun, waaye garaat la fa tabaarakallaa. Ñu dollelaat micro bi mu yokk ay tànkam jël ci Jimba Gueye Touba ñaan. Daa mel ni ñii toog miin nañu taabal te xamante ne te yaakaar naa gaa ni ku la njëkk ci néegu lëndam moo lay wax fi ngay toogee. Gan ak suba mooy dalal gan ak ngoon ba moo tax laay jàllo dalal na laay. Alhamdulilah, balaa déen Yàlla la fi soxna, Yàlla ñu fekk soxna. Moo tax nit ñi dalalee leer na, jàmboo say dëkkaale, jàmboo sa mbokk, ba bi sa mbokk ñëwee ber kii begg beggalul toogaayam daa dëgër, koo ci xol mel ndemi gee dana faax. Kon loolu nekkin bu yàgg moo ko waral. Waaye xale bu yaru moom mën a ki ànd ak ay mbokkam sàkka ay magam wala ay moromi baayam. Yàlla na la fi Yàlla yàggal lool, nga dimbala sa baay ba ci kanam ba man koo teel a wàccee lool, ndax bokk nañu yow ay groupe te mësuñoo gis mu ñaaw, daa mas di rafet nag daa iman. Li gën a yàq jamono ji moo defar kër maam tey groupe boo xam ne lu ma 100 nit mu ngi ci, mosoo soo dégg vocalu saaga ci lu mel ni 5 at ak léegi mën ma dugg ci. Koo ne ci luy baaxoo rek dootu ko ci dugalaat. Ak xoola jikko yi nuñ yàqoo, xoola yar gi num écarté woo, doom déggalut bàyyi, bàyyi respecté wu doomam ndax nangoo ko bàyyam ngir ay kaddu wala ngir ay nekkin. Waaye loolu lépp dalu kër maam. Fii koo fi gis rek mën koo siggi xool ko jox ko ñaari loxo. Waaye tabaarkàlla loolu nañ ñaan bu ci cat dugg, loolu dafa am solo de, dafa am solo te dafa dëgër. Kon Jimba Gueye nu ko arabi saay waxe ilaykum microphone.
Macha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdan kasiran wa kafa billahi alwakil almubdiu almuhidu alfaalu lima yurid. Ahmaduhu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi wa usalli wa usallimu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tabi'ina tabi'in wa man tabi'ahum waqtafa bi hadihim ila yawmi din. Amma ba'du, ayyuha al-ikhwatu al-muslimuna, fadilatul ulama, innahu la yusiruni yawma al-jidda an alqiya ila hadratikum al-fakhira atyaba tahiyati wa azka ziyarati ilaykum jami'an, wa khasatan bi shaykhina wa habibina fillahi ustazuna Muhammad Diallo fi qaryati Keur Mori. Wallahi inni askuruka ala hirsika wa jahdika wa ihtimamika ila janibi taqdim al-islam sahih wa tahriz min al-inhirafati ila mahajat amrad al-ummatiyati ila al-islam salih, imtisalan li qawli llahi tabaraka wa taala: wa man ahsana qawlan mimman da'a ila llahi wa amila salihan wa qala innani min al-muslimin. Wa limaza fa'alta zalika? Li annaka qad arafta bi anna da'wata ila llahi min ahammi dawa'i allati tusqa biha al-qulub. Xam naa su ma posé si arab bi dana gën a bëri, waaye te temps bi mayut ko, kon ñu jël wolof rek, comme ñun ñëpp moom lañ nàmp. Ñi ngi sant Yàlla, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax rek ay baat yoo xam ne xëy na du gudd, waaye xool mu nu ma koy def, joo gis rek nam la def moo tax. Jotaay bii tey la ñuy njëkk a def mooy jéggalu ci yéex a ñëw bi, ndax dama waroon xëy ànd ak ñii ñu ñëw, waaye nag la arabi saa ba waxoon rek, inna minal ahzaari maa laa tubayyan, am na ngànt yoo xam ne mënees su koo ràññee, te soo ba léegi xëy na si ay xat-xat ci lañ nekk ak i ngànt moo ñu tënkoon ba léegi ñu soog a ñëw. Waaye nag mel ni ñoo fi ñëw sa tey suba ñooyam rek sotti seeg def si la. Alhamdulilah ba nga xam ne nii fekkee nañ ko daaw, fekkee ko ren, di ñaan Yàlla itam fekkee ko yeneen déwén yu bëree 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 bëri bëri. Kii nga xam ne nii moom lañ ko jagleel, daaw bañ koy jàpp mi ngi fi woon, Yàlla def bés bu ñëw wuute, bés bu ñëw fekk mu wuute ko. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla sa barsàq, Yàlla Yàlla saral ay yaxam, saral mboolem yax yi ko fa fekk, bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñi nga xam ne nii ñoo fi desandi itam, ñu ngi ñaan Yàlla si mbaaxam ak kattanam, Yàlla dimbali ñu, suturaal ñu, May ñu itam wërsëg bu yaatu tey bañu fi ba si kanam. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko def. Li nga xam ne nii moom la ñu wootee mooy tour de famille. Tour de famille mooy ay mbokk yoo xam ne nii du ne dañuy dajee rek waxtaan rek, lekk ak naan boisson ba jant bi so ñu ñibbi, déedéet. Bëri na ay askan yoo xam ne nii dañ fay nekk, bokkoon démb ak barki démb, di dajee fu ne te xamante wuñu woon. Lii nii war a mën a tax ñu xamante ba tax ñu sos lii. Yu bëree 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 bëri, man fi ne nii tey tour bi dëgg la sax, ci laa bokk, dëgg la, waaye fi ne nii bëri na ñoo xam ne nii fi ne nii xaw ma leen noonu, waaye fi ne nii xam naa leen. Miin naa leen bu baax. Ku si mel ni Mohamed Diallo mi, tur bi ci laa ko ràññee bu baax. Ku si mel ni Tafa May, ci tur bi ci laa ko ràññee bu baax. Ak yeneen jigéen ñoo xamante ne nii ña nga bàyyeekoo ba Kaolack ak ci ay gox gox yi fasante ko. Kon mooy wane waroon ne kon lii lañu Alquran waxoon rek: "Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu." Kon Yàlla ba mu ñu bindee def ñu ay góor ak ay jigéen, dafa ñoo def ay kuréel ngir ñu xamante. Dégg nga? Fa mu njëkkee aaya ba mooy lan? Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuun. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu laa yasxar qawmun min qawmin asaa an yakuunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asaa an yakunna xayran minhunna. Kon nañ xam ne ñi nga xam ne ni ñoo nekk Touba Niane ak ña nekk Ndiaye Ndiobène, ña nekk Kër Daam, ña nekk Kër Nooy, ña nekk Kaolack, Cubeen, ñëpp li leen takkee mooy lan? Benn buum, benn maam. Te daal wax dëgg Yàlla daal, xam loo xam ne daal moom mën su ko wax, sant Yàlla. Alhamdulilah. Kontaan nañ nag, kontaan nañ nag bu baax, ndax wax dëgg Yàlla saa yu ñëwee ci rajo bii, amuñ fi benn kàddu, waaye nag da ngeen yëkkati parole jox ñu, loolu cër la. Waaw, xam naa nag su suñ jàng may ñu ko, suñ fasaat may ñu ko, waaye gis nañ ne saa yu ñëwee da ngeen wàccee suñu wàccuwaay, da ngeen yëkkati parole jox ñu, te wax dëgg Yàlla xamuñ, mënuñ, fasaawuñ. Waaw, waaye nag lu mën a xew tamit nag ba tey ñu ngi nuyu ki nga xam ne nii mooy suñu sëriñ, nga xam ne tey mën na fee remplacer tey xalifa Taïba Niassène mi, Oustaz Barham Niang mii. Mën naa la wax ne man bi may xam Yàlla ci loxoom laa jaar, ndax néegam laa yendu fa laa doon la fanaan, te boobu yàgg na. Waaw, kon nag dama tëj mukk sama kàddu te beraloo ma ngërëm sama baajee toog mii, Baye Laye Gueye. Nit la koo xam ne fa ma dem danaa ko wax. Bu taxoon nag moom sama dara mbokk gi ñaay na, ndax lu mu ciy def xamul kenn, xamul kenn koo ci def. Man nee naa leen man doomam laa, waaye toujours bëri na jotaay yoo xam ne bu jógee di dem daf may tàggu ma. Waaye li muy taxaw ak man naan ma maa ngi dem Njaayeen Kàdd, maa ngi dem Kër Daam, maa ngi dem Kër Nooy, sant Sëriñ Mbay, mënu ma koo lim. Dama jekk ba yàgg sax ma ne Baye Laye mii li man ndaw yi sax mënuñ ko. Jekki ba am 60 at yi teg so wala sa 70 at, yow di dox loo xam ne nii borom 30 at sax mënuñ ko. Te nag fu mu dégg ne mbokkam fa rek, moom dana sol dàllam dafa nemee ko ba xamanteeg moom. Barki démb boo Njaay rek, barki démb boo Njaay moo si mujj, toog naa Touba Niane, ñi may wax ay mbokk yoo xam ne nii ñu nga dëkk ba Sanciraam, te loolu noonu moom moo dem lijjanti ko ba xamante mbokk yi, ba mu ñëwee wax ma ko, ba ñooñu sax son naa si am ñoom seen numéro téléphone, maa jokkoo ñoom. Te nag fi ne nii tey boo gisee lii am solo, ëllëg si biir tey mënoon naa dajeeg Tafa May tey si yoon, ñu am problème tey ba jotee, duñ xamante. Ëllëg si biir tey Lay Gueye mii nii, Lay Gueye mii dëkk fi nga xam ne nii sama bàyyi la ko tuddee, ku ma ko woon moo naa dajeeg moom tey feneen, ñu am problème tey ba jotee lu ñuy wax. Ñun ñëpp benn lañu rek, sotti seeg def si la. Fi mu nekk nii tey boo ñëwee tey ci Baye Lay Gueye mii ak ñoom Jimba Gueye, Njaayeen ñu jógee, Baye Lay Gueye mag la ci Jimba Gueye, waaye man tamit Jimba Gueye mag la man ci man. Ñoom Fatou Gueye ñee mag lañ ci man, may nijaay seen doom, ba pare seen tamit Baye Lay Gueye seen nijaay la. Loolu nag ba tey mbokk gee ñëw jaxasoo yi noonu. Waaw, waaye daal yow lu mën a xew rek, ñi ngi sant daal yow, ñi ngi gërëm. Tur bii nañ ci formé mag moo xam ne bu ñëwee danañu xamal démb. Diw ak diw ñoo bokkee nii, diw moo dëkkoon fee, diw moo juróon diw, diw moo nekkoon maami diw, loolu fa see am solo.
Waaye tur da dañuy dajee rek, lekk naan rek, wax rek ba jënd soow ñu ñibbi. Dafa war ñu xam mbokk gi nu mu tëddee. Njaay Njóobeen, Njaay Njóobeen, diwa fa njëkkoon, diwa jur diw, diwa jur diw, diwa seen kër daam, diwa seen kër nooy, diwa jur diw ak diw, diw ak diw bokk ndey ak baay, fa si am solo. Ah, loolu daal moom xam naa daal loolu moom tur bi, loolu daal moom mooy li nga xam ne daal moom nañuy jël kaye di ko bind, mag ñi di wax, ñi xam, gone yi di xam. Parce que gone yi fi ne tey ba ci doog léegi passé wuñ 30 at, mënuñoo xam loo xam ne boobaag léegi mën na 100 at, mënuñu ko xam, fokk ay mag ñu leen koy wax. Waaw, kon nag bon loolu noonu nañ ci baxel tour de famille, loolu moo ko tax a jóg. Waaw, tour de famille loolu moo ko tax a jóg. Kon nag bon ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi ñaan Yàlla. Su fekkee ne li ma wax jub na, nga xam ne si Yàlla la, su fekkee tamit jubut, nga xam ne gàtt fasaa, gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah, Jimba, sa kàddu yëpp am na solo, mais bi ci gën a wér mooy bi nga laalee suñu nijaay laajee. Dafa mel ni ko gars yi di waxee, connexion bi doxal kër maam, activation bi ci moom la jógee ko. Lu ñu mën a def rek mooy du ko ñaanal mu yàgg fi lool, waaye 100 at yi des koy mën a commencé bis ni ki tey, te bu mu am benn jafe-jafe nag. Loolu suñ borom daf koo man lool, ndax bëri na ñu ko dund lool, te moom daf koo yeeyoo nag lool, ndax moom li muy taxawee dafa am solo ci ñun. Jëmb fi nga laal ba ne nañu ut kaye di doxal mbokk yi, dama gisoon beneen famille di ko def, bi ñu organiser rek dañoo réussir. Ñun ñëpp xam nañ ne xamante ne wala ñoo bokk, waaye leer na xamante wuñ, parce que man ni fukki ni su ma la naroon a lim loolu léegi ne la ci kër maam lañ bokk, waxuma dëgg. Te maa ci gën a tuuti ci ay yëngu-yëngu, wala ñi ma ko ëppale bëriwul. Kon loolu lu ñuy jox force la. Ba pare ku demee ni président mu taxawal commune boo xamante ni daf koy organiser di ko def, ndax loolu liggéeyu Dame Gueye suñ ko doon wax tey, Dame Gueye mat na ko, ndax Dame man moo ma jëlee fi ma nekkoon dugal ma famille kër maam. Ba pare kàddu yi mu xam ne ma koy yëkkati mu gàtt lool, su demee bay jib dafa am fu ma fekk ma daan ko liggéey, mu xam ko wala mu ràññee ko, tax mu di ma ko jox, waaye doonut li ma man. Kon suñu dikkee ba tey ñu ne famille kër maam am na bu ne, famille kër maam am na ku ne, famille bu nekk loolu la bëgg. Yaakaar naa tey suñu ñemoon tey jii ñu neex tey, tey ba ñu seen di gàmm, imaam yi yéex a ñëw mën nañoo ebal jàll mu dem. Tey ba ñi ngeen tey suñ fa demoon mën nañ fee fekk suñu kilifa gi baraam ñi ñan. Ah, yaakaar naa buñ demoon Kayaar tey di lecce affaire xam-xam danañ laal tafa, buñ demee Mbuur dañuy laal xam-xam ci maas. Ku nekk am na noo toogee. Kon ñun mate wuñ bañ di ko wax. Nijaay laay, ñun dañu lay gërëm, ndax fii ñun ñi fi nekk ñëpp, ñii seen nijaay nga, ñii seen baay nga, ñii nii, ñii nii, ñii nii, ñii nii, bami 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 ay ñeneen i ñeneen. Kon su fekkee ne ñu jël benn symbole, kenn ku nekk di jël benn parole di ko dabete ci yow, da nga koo liggéey. Man de ba may xale li ma la xàmmee woon ba tey noonu laa la xàmmee. Dox soxla si la taxal mbokk bi, teglante tànk yi, boole ko noppi, mu ñagas nga leeral ko, mu lëndëm nga rafetal ko, mu jekk nga jekk jal ko. Kon suñu nijaay, xam naa ne sa xol day fees ngir ni nga gisee say jarbaa. Woote bi yëpp bu jëmoo ci yow, woote bi yëpp bu neexee ci yow, ndaxte yaa daan takk fu ne dem, li nga liggéey rek loolu ngay fayeeku nii. Amaguñ fi nag ay milliardaire, mais ak ñu koo soxla, yittewu nañu ko lool. Xaw ma jabaru tubaab de, waaye ay milliardaire moom kër maam da ko yittewu guddi yi ñu toll, te dañ koo soxla. Te bu fekkee ni nit dañ na nga ñaan, sa xol di rafet, ñaan boo ñaan saa borom dana ci teg loxo ba dana la rus ba defal la li nga bëgg. Kon nijaay, ak saa yoo mën a jullee ak foo mën a jublu, boo dëmbalee sa tànk ak say kàddu ci kër maam, boole ko la ngay dox ci ay mbokk, danañ ci ànd ak jàmm te danañ ci ànd ak xéewal. Daam nag aw na sa yoon, na góorgóorlu tey teel a tëdd. Nijaay, bismillah.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu dëkk ak gan. Di leen di wax ne comme ni ko Jimba Gueye ñuy waxee, lu si bëri xam naa ko. Toujours lu waral waxtaan bi du mën a yàgg mooy bala ñoo ñëw fii midi dana jot wala 1 heure. Tardement boobu nag dama bëgg nañ ko ba nañ di teel a ñëw, lépp luñ bëgg a waxtaane ñu mën ko waxtaane.
Mboolem ñi nekk fii, kenn ku nekk la xëri ba jur, la xaw a jaan jur, la mele ba jur ak ñeneen, kenn ku ne mën naa wax diw moo jur diw, diw moo jur diw. Sa maam, sa maam ya ba dem sa yaaya, kenn ku nekk ña nga jur xam naa leen, dara wumpul ma si, dara wumpul ma si. Temps bi du ko maye, moo tax xat-xat bi moo waral di teel di ñëw fii. Fu ñu koy mën defee teel di ñëw dafa baax, waaye bala ngaa ñëw midi jot wala 1 heure mu jot, loolu xamul njëriñ. Dama bëgg nag tardement yooyu nañ ko ba. Waaw, daam yéen ñaar ñi nga xam ne yéen a jiite affaire bi, na ngeen ba loolu bés bu ñu ne bés sàngam la, bu kerogee bu 9 heures gën saa naaj na doon 9 heures, 8 heures sax mën nañoo départ ñëw fekk ci kaamil bi, fekk ñaan bi, ndax fekkee kaamil dafa baax, ñaan ko dafa baax, ñaan ko bi dafa baax di nga teewe ko. Yooyu yëpp boo ko tardé daanaka da nga ci am ci yoon, waaye la ci war na am doo ko daa am. Waaw, mboolem nag ñi fi teew, maa ngi sant, maa ngi gërëm. Comme ni ko Mama ñaan mi waxee, daanaka man fi mu ne nii dem leen gunge rek, waaye daanaka wax ji man ñëw teew rek ñaanale rek moom laa man, waaye leneen doonu ma ko. Buñ ko fekkee teel na ngeen di teel di ñëw, ndax kën fii fekk Serigne Mbaye gii bi ñu ñëw fii boobu 7 heures jotagul. Waaw, waa Kaolack ñi teel nañoo ñëw, waaye ñun nit ñi dëkk Cubeen, Touba Ñaan, Ndiayène Ndiobène, toujours dañuy naajee ñëw bopp yoon. Loolu laa bëgg ñu bokk. Waaw, ki nga xam ne nag moom lañ ko jotaay yoon, man ba mu ñëwee ba tey sama xol dafa fees, ndax da koo bëggoon lu yàgg, bañ ko ko tuddee xolam dafa sedd. Ba mu ñëwee dëkk bii kenn ku ne taxaw na la tuur bi maa ko xayo déw. Waaw, Yàlla tudd lii, Yàlla na ko Yàlla yërëm ci jégal ko. Sama xol dafa fees.
Alhamdulilah. Garab de bu fekkee danga koo jëmbat yaakaar ci aw meñña teel koo damm moom naqar da cay juddu, surtout bu ñu amaloon njariñ. Sama nijaay, li nga wax am na solo te leer na te dëggu na, ndax wax bu jógee ci xol lay jóge, waaye ci xol lay dellu. Kon connexion bi ñu la doon wax activé nga ko ci famille Kër Maam ñëpp, ndax am nañu yëg-yëg. Kon su fekkee ne waxee nga nii daf di daa gën ci ñun ba pare te dañuy wan yoon bi, waaye loo ñu wan wan yoon bi 100 at yi moom duma fàtte di ko ñaan. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay wax ne yow mii am nga fi kàddu ngir nga am loo ñu biralal tuuti ci ay kàddu ñu dellu ko, ndax des looloo namoon, waaye nammel gi mënta nag sori lool. Nammel gi soriwul de, ndax xam nañ ne niñ la bëggee noonu nga ñu bëggee. Alhamdulilah sëriñ Xaadim, yaakaar naa Ahmadou Xaadim dafa ne woon Yàlla amal na ma te amul benn mbindeef ci kaw suuf. Tey famille Kër Maam am tur woo xam ne dafa jógee koo ci sëñ Xaadim, kenn sàllalawut, xaj na woote nga jotaay bi ba mu set wecc, waaye jëmmal nga ko ba mu dëgër, ndax suñ la gisee dañuy bëgg. Seetlu naa ko nag ci ay nit, bëri na ci tey nii, bëri na ko lool lool sax. Sa xol ni mu mel, nu nga ni mel, ñun noonu la ñu mel ci yow. Alhamdulilah, bisimilah sëñ Xaadim.
Te di leen baalu xaq, te di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi ñu santee suñu borom tabaraka wa taala, di jële ci Mustafa sangu sang yi, di gërëm suñu ñaari waajur, di leen ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, gannaaw bu ñu teewee fii suñu kër, suñu et mbokk, di fàttalikuwaat li nga xamante ni moom lañ bokk. Wax dëgg Yàlla di ci dalal suñu xel bu baax, di waxaat alhamdulillah. Dañ wax ne ñu ngi fàttaliku bu baax suñu maam Jumba, dëkkoon fële ca Kaolack. Ñu ngi koy fàttaliku bu baax, di wax ne saa su ne rek buñ jógee jëm ci lii rek suñu xel day da koy dajaat, ndax fi mu ñu féete woon ak ni mu ci daan taxawee ak ni nga xamante ni moom lañu ko daan xelale. Kon ñu ngi koy fàttali bu baax. Su ko defee rek, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi teewlu, ngeen profité rek jàng Fatiha ak Fatiha ak fukki Ixlaas ak benn ak salaatul Fatiha, ñu def ko addiye maam Jumba. Ñu ñaan bu baax suñu maam, suñu borom yokku leeram te taas ñu ci barkeem, te di wax ne Yàlla na xippee àjjana barke Seydina Mohamed. Ñu yéene waale ci borom bés bi, macha Allah. Kon ngeen def loolu rek ma continuer. Alhamdulilah, Dame Diop mu ngi ne naa ko jotalaale Kàddoom man la ko jagleel. Kon mu ngi leen di xamal ne leen bés bi nañ ko jàpp bu baax te gën cee góorgóorlu, gën cee baya, gën cee wane waat suñu pasteef. Di leen wax ne la nañ ci dimbale suñu bopp, di dimbale ñi nga xamante ni ñoom lañ jiitu, ku ci mel ni sëñ Moussa Ba, Dame Gueye, Dame Diop. Ni leen di dimbale mooy mbir mi nay teel a teew seen loxo, nga xamante ni du leen tardel ci dara. Ndax Dame Gueye mii, bi ma koy woo ay midi boobu mu ngi kër ma jëwee di lijjanti ay bagage ci lu war a jëm ci bés bi. Kon ama naa ne buñ ko teeloon a jotal, mu teel koo programmé, xëy na li sama liggéey di wax ne nañ di teel a ñëw ànd ceeg Pastef, kon loolu dana gën a jëmmal bés bi. Bu lépp teelee pare rek, njiit yi teel a ñëw, mbokk yi teel a ñëw, ñu teel a doxal. Waaw, kon nag loolu nañ ci gën a bàyyi xel bu baax. Di leen wax ne leen ne daam mu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax ne leen ne ku ci nekk sa sas yaa ngi ciy góorgóorlu, di ci wane sa Pastef. Di leen di wax ne leen ne nañ ci gën a góorgóorlu, nga xam ne dañuy doog a tàmbali rek, lépp ak suñu kanam, lépp ak suñu kanam, dañuy doog a tàmbali rek. Kon nag ñëpp nañ gën a góorgóorluwaat, nga xam ne bés bi bésu mbokk la, waaye bésu boot la, bésu xelaat la, waaye bésu xam-xam la, comme ni ñu ko sax doon jàngale. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, loolu ak cant Yàlla la. Waaw, ñuy fàttali bu baax cotisation yi, dañ ne woon góor 5000 la, jigéen 2500. Bu leen ci yokkat, ndax bés bi moo koy taaral. Te dañoo waxoon ne bés buñ ko mën a ayee rek ba kër boobu xorom sax du ko jël. Kon nag góor ca wax ja, nañ gën a pastefuwaat bu baax a baax, nañ gën a pastefuwaat bu baax, ndax mbir mi kat jamono dafay gën a métti, ndax am na nooy ñëwee ci nit, wax dëgg Yàlla, dépense bi demeewul noonu, moom lu métti métti rek dina leb ngir taaral bés boobu. Te su boobaa it suñ ko jógee mën nañ faa bàyyi coono. Kon nag nañ gën a góorgóorlu ci poos yi. Di leen wax ne mbokk yi nañ gën a jàppante, gën a nemmeekuwante, gën a xamante, gën a fàttaliwante. Mbokk nag li koy dëgëral mooy nañ di bëggante suñu biir, soppante suñu biir, di mayante soxna suñu biir, di takkante suñu biir. Loolu suñ koy def, mbokk dina gën a dëgër, loolu dina gën a dëgëral mbokk. Waaw, waaye su fekkee nga xamante ni maanaam jël nga li bokk ci yow, maye ko feneen, bés bi jot, ndigal rek lay sàkk, suñ ko mayee mu ñëw, suñ ko mayee mu ñëw. Waaye soo ko mayee ci biir mbokk gi, su bés bi jotee, li ngay def rek mooy pare ñu dem. Loolu rek moo ciy des. Kon mbokk loolu koy dëgëral. Nañ di mayante suñu biir, di takkante suñu biir, te bañ a xeebante, te xam ne àdduna amul solo, àdduna amul solo. Jamono ji nag léegi li ko yàq mooy nit moom du la yërëm mu ko bëgg la, da lay yaakaar rek bëgg la. Te loolu nag bu fekkee dañ koy def Yàlla taxul, nañ di bëggante suñu biir te Yàlla tax, di soppante suñu biir, di dencante, di muñalante, te xam ne àdduna dañuy muñandikwante rek. Waaw, kenn dëkkul. Kon nag nañ fi nekk di góorgóorlu di jaamu Yàlla, nañ fi nekk di góorgóorlu di bëggante, di soppante suñu biir, di yaatal suñu xol yi. Ku ci nekk ku ne li nga def sa bopp nga def ko sa morom, loolu danay dëgëral mbokk. Kon daal alhamdulilah, sama grand mu ngi fi, moo toogoon fii léegi, moom laa bëggoon a jagleel kàddu gi sax, waaye comme ndigal la bu ñëw ci man rek, faaw ma sànni sama kàddu. Waaw, mooy sama taaw yaay di sëñ Modou, moo toogoon fii. Wax dëgg Yàlla, démb la bëggoon a ñibbi, waaye bés bi ñoroon ko lool. Mu ne comme fas yi amul doole, dinaa faussé sama rendez-vous, mu war ma dellu Dakar, ñu ànd ñu dem ci tuur ba, mooy taawu kër gi. Di leen wax ne leen nag, wax dëgg Yàlla, ngeen ñaanal ñu suñu waajur yi, ndax xërtal nañu bu baax ci bés bii nii, xërtal nañu ci bu baax, ndax ku nekk xam na ne heure bii suug amul jot. Waaye comme suñu bàyyi nee nañu comme dajee mbokk la, dem leen ngeen teew ja. Suñu yaay ne comme dajee mbokk la, benn bés du yàq dara, dem leen ngeen teew fa. Kon ngeen ñaanal ñu suñu waajur yi bu baax, te xam ne ñu ngi ñu xërtal ci mbokk gi. Alhamdulilah. Waaye nag comme dañ ne nañ di gàttal, lu bëree bëri duñ ko mën a wax. Waaye oustaz, dama lay wax ne la nañ soññante, nañ baante xel, nañ fàttalante li nga xam ne moom lañ bokk te mënuñu ko séddoo, wax nga ko sànq. Waaye nag loolu su ma ci duggee day gën a gudd. Waaye nag daal li ma leen di wax mooy lii dëgëral bés bi xam nañ ko, li koy jàpp xam nañ ko. Waaw, xaalis kese la, li koy dëgëral xam nañ ko, li koy jàpp xam nañ ko, xaalis la ak mayante suñu biir rek, loolu dong la, bu kenn xeeb kenn. Waaw, man de awma lu ma maye, waaye su ma amee lu ma maye, ku ñëw ma maye. Waaw, su la bëggee, macha Allah, kon jaa ngeen jëf. Alhamdulilah am.
Kan loolu la Olof di wax, bay si sa wewu tànk, ndax bu loolu taxaw dara mënul taxaw. Comme ni nga ko waxee nii, nga jël li nga yore sédde ko ca àll ba, bu kër maam jotee pour ñu yeewi ko mu ñëw, wala ñu may ko ndigal mu teew, luy jafe lay doon. Waaye juddoo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, waaye terewul nga meññee ci biir famille bi, boo jugee li nga yor yépp ànd ak yow. Loolu ku nekk bëgg de. Bala ngaa xam ne mbokk daa neex, mooy nga dem ci tribune bu am 200 personnes nga taxaw war a wax.
Ñu pare ay baadoola kese di la tàcc. Boo liggéey boo juumee ñu saaga. 200 personnes ci tribune nga taxaw di wax. Keroog suur bi ngay wax ñëpp dañuy kontaan di tàcc. Waaye wax ju mat ku ko man du suñ borom. Waaye boo juumee rek boo paree ñu saaga. Ñun dañ cee fekkee ñi ci ñam, ñi ci ñam, waaye ñun Yàlla buñ ci ñam. Kon maanaam ñuy joxante suñu biir am na solo. Bés bi li koy dëggal ku ne xam na ko, waaye li koy jëmmal ku ne xam na ko. Li koy jëmmal mooy kenn ku nekk xam nga li la war. Mooy su dee góor nga ak koo mën a doon ku nekk, 5000 francs bu doon weer, bu dee 100 la, da ngay desal ñu delloo la weccat. Bu doon jigéen la, weer wu dee 50 dërëm, yaakaar naa tur bi day des nga jël ci sa paas yow ñibbee soo ko mënta maye. Te balaa boobu Yàlla na mat ba duñ xalaat sax nga di ñu may loola. Kon su fekkee ne maanaam jege ci nañ ci bis bi di xool ñi war a joxe ak ñi war a joxe, wala ñi def wala ñu deful, des koy ñàkk gën ci lu ko njaambur njaambur waxee. Olof naan ñun saalum saalum ñu naan dafa gënul. Kon li gën moo ñu dajale fii. Li gën mooy li gën a li jëmmale ay mbokk. Waaye seetuñ li koy gën a gën a lante. Gën a gën a lante moom nañ ko xoolee ci oto, oto bi moo gën a rafet bee, kër gi moo gën a rafet bee. Loolu xewal rek lañ ciy sàkk. Yaakaar naa kàddu kër gi dañ ne Laay Jàll mi gën a kii moom ne na nijaayam la koy daal di xawma seen nijaay Maadu. Bu fekkee ne yaa ngi ci bërëb bi wala yaa ngi ci jotaay bi nga jege si, ndax lu mu guddi guddi yaakaar naa ne dañuy ñibbi, te xam naa ne fanaan fi du mën a nekk. Kon ñuy gàttal kàddu yi rek, des ko ci am solo. Bismillah.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ndokkeel bu baax, di leen balaa, di leen baal ak di leen masu coono. Di nuyu mboolem koo xam ne teew na fi ak ku fi bëgg na teew te jotam mayul ko. Di siyaara ñi nga xam ne ñoo jiite jotaay bu mag bi, jiite xew-xew bu tedd bi nga xam ne dafa tumarank si jamono wala dafa jafe si jamono. Ñu leen di siyaara bu baax. Ñun nag li ñu tax di wax mooy kàddu Jimba Diallo mi nga xam ne moom moo nekk ci kër gi, mooy borom kër gi. Ñi nga xam ne tur bi, comme ni ko mbokk yëpp waxee, sunu maam, sunu yaay, Maam Khady Diop lañ ko tuddee woon.